بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subxaanahu wa taala, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko muslu mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne képp ku Yàlla subxaanahu wa taala jubal, amul kenn ku lu mën a réeral, waaye ku mu seetaan ba nga sànku, amul kenn ku la mën a jubal. Di seede ne moom Yàlla subxaanahu wa taala moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, amul keneen mbaa leneen luñ koy booleel ci jaamu googu ñu koy jaamu. Ca dëgg-dëgg moom rekk moom moo ko yeyoo. Di seede ne moom moo yónni sunu yenente di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy waxi Borom bi subxaanahu wa taala, moom Yàlla li mu wax rekk ay dëgg. Waaye di seede ne yoon wi gën a jub ci yoon yi ak njub gi gën a jub ci njub yi mooy njubu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di yoon wa mu tànnoon, yoon wa mu jaaroon, lool rekk ay njub. Képp ku wuuteeg loola jaar feneen, dangay sànku ji rek, dangay réer. Waaye lépp lu ñuy beesal ci diine ji di ko indi, te moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi ko woon, aw nit sos ko mbaa ñu rafetlu ko, indi ko ci diine ji, loolee nañu xam ne moom lañuy tuddee bidaa. Te lépp luy bidaa rek, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, ak réer la, te réer fa muy mujjeeg boroomam mooy sawara, waliyaadu billah. Mbokki jullit yi, ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax, di ko dollee sant saa su ne ci ay xéewalam yu muy dotti sunu kaw saa su ne muy baawaan. Bokk ci xéewal yi gën a màgg ci xéewal yooyee, bal xéewal gi gën a màgg muy xéewalu lislaam, mu def ñu ñu di ay jullit. Bokk ci xéewal yooyee, mbokk jullit yi, gannaawam ñu defee ñu di ay jullit, ñuy nafar sunu diine, di jéema xam li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci ñun, ñu ciy taxaw, waaye di xam Yàlla subhanahu wa taala lim ñu wottuloo, ñu koy wottu, di ko moytu, di ko sori. Ba loolu moom moo waral jotaay yu mel ni ñu koy fas, di jotaayu fàttalante sunu diine, jotaayu xam-xam, jotaayu leeral lii di ngëneeli xam-xam ci nit ñi, waaye leeral ne mooy yoon wi nga xam ne rekk, mooy yoon wi nga xam ne yoon woowu rekk mooy yoonu mucc. Lu wax ji bari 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 bari, amul wenn yoon wu nit ki mën a jaar ba mucc lu dul yoonu xam li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci moom mu jaar fa, waaye jéema xam li Yàlla subhanahu wa taala wottuloo ko, li ko Yàlla tere mu moytu ko, mu sori ko. Loole mooy xam-xami Téere borom bi subhanahu wa taala ak xam-xami sunna. Loolu, mbokk jullit yi, mooy yoonu mucc. Ba tax na lii di kon sàkku xam-xam, mbokk jullit yi, jaamu Yàlla ju màgg la. Jaamu Yàlla nag, foo ko déggee rek, na nga bàyyi xel ñaari charte yi nga xam ne yenn boroom xam-xam yi di ko tuddee ñaari ponk yi nga xam ne fawwu nit ki dajale ko ci jaamu Yàlla june, te mooy weetal ci borom bi subhanahu wa taala. Xam-xam gi ngay sàkku, Yàlla rekk nga sa jublu, sellal ko ci sàkku xam-xam ba ngay sàkku, waaye sellal ko ci jëfee ga nga koy jëfee. Ñaareel ba mooy nga jaaree ko yoon wi ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ak yoon wam ko rëddee, li ñuy tuddee tajridul mutaabaa. Ñaari ponk yooyee faw ñu koy teewlu saa su ne ci bépp jëf wala bépp wax boo xam ne rek dañ saa jublu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Te xam-xam bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg jullit bi di ci def waxtoom. Amul tey lenn looy def sa waxtu, yow sama mbokk jullit, lu gën nga jéem a xam li Yàlla subhanahu wa taala namm ci yow nga nekk sa, comme ni ko al-allaamatu as-Sa'diyu rahimahullahu taala waxee ci manzumaam ba ci alqawaacid alfiqhiya: i'lam hudiita anna afdala alminan cilmun yuzilu alshakka canka waddaran wa yakshifu alxaqa lidi alqulubi wa yusilu alabda ila almatlubi. Mu ne yëgal ne xéewal yi gën a màgg ci xéewal yi mooy xam-xam boo xam ne daf lay génne, dindi ci yow lii di sikk sàkka ak lay di lépp luy ay bakkaar yuy gàkkal sa xol. Loolu mooy xéewal gi gën a màgg. Ñaari mbir yii xam-xam di la ci génnee mooy li gën a màgg, mbokk jullit yi, te mooy li ñuy tudde ashubuhaat ak ashahawaat. Xam-xam boo xam ne dalay génne ci ay shubuhaat, muy ay lënt-lënt ak i sikki sàkka ci wàllu pas-pas ak ngëm gu yàqu, loole lépp dafay dugg ci ashubuhaat, ay bidaa. Ñaareel ba lii di ashahawaat, di bànneexi bakkan yi, di bàkkaar yi, lépp luy bànneexi bakkan ak bàkkaar yi la Yàlla subhanahu wa taala tere, xam-xam boobu di la ko leeral ak di la ci génne ak di ko dindi ci yow, mbokki jullit yi, loole mooy li gën a màgg. Rawatina bu njëkk ba, mbokki jullit yi, te mooy lii di xam-xamu wéetal borom bi subhanahu wa taala. Mbir mu màgg moomee nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala sàkk la yow nit ki, comme ni mu sàkkee jinne yi, comme na ko borom bi subhanahu wa taala waxee: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Moom borom bi subhanahu wa taala mu xamal ñu ne sàkkul jinne yi ak nit ñi ludul ngir ñu jaamu ko. Jubluwuñ ci jaamu Yàlla rek, waaye wéetal ko ci jaamu googee, comme ni ko al imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala di waxee: ay li waxiduun. Yàlla daf laa bind ngir nga wéetal ko ci ak jaamu. Kon mbokki jullit yi, nit ki nekk ci jubluwaay boobee ak objectif ak but bi tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko, loolu mooy li gën ci li muy nekk, li gën ci li muy paase ay waxtoom ak jeexal ay waxtoom mooy loolu. Bal loolu mooy wareef wi jiitu mbooleem lu nit ki mënti nekkee fii ci kaw suuf, di kërti kërti ci àdduna ak poyeti àdduna ak wut àdduna ak yewenal dundam, na xam ne la waroon a jiitu mooy objectif bu mag bi tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko, te mooy weetal ko ci ak jaamu.
Mu xam ko nekk sa, mu xam ko nekk sa. Loole, mbokk jullit yi, ku nekk war na koo xam subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñuy nafaraat bunt boobee, di nattaat sunu bopp fuñ sa toll, ndax ñoo ngi góorgóorlu ci li tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu am déet. Ndax benn mission moo la fi indi, te dafa am àpp bu la fi Yàlla subhanahu wa taala nattal nga fi nekk, xamoo kañ la nga war koo wuy ji, te bis boo ko wuyjee mu laaj la loole mu la santoon moom borom bi subhanahu wa taala, fan nga sa tolloon ak lan nga sa defoon. Ba tax na Yàlla subhanahu wa taala bi mu yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbokki jullit yi, nit ñi bàyyi woon yoon woowee lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di ko yabal, muy yoonu tawxid, yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di li tax Yàlla subhanahu wa taala bind leen, ñu bàyyi ko. Ay bokkaale tasaaroo ci àdduna, jël àq bu màgg bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala amoon ci ñun, amoon ci mbindeef yi, ñu tuxal ko di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala mbaale neen. Ci la Yàlla yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pour mu indiwaat nit ñi ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu nekk, comme ni muy amee saa su ne. Loole it moo waraloon Yàlla subhanahu wa taala yónni woon yenente Yàlla Nuux, gannaaw ba nga xamee ne déviation am na ci kaw suuf, comme ni ko Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma waxee ne diggante Nuux ak Aadama mi Yàlla subhanahu wa taala njëkk a bind, mu ne 10 siècle la yoo xam ne bokkaale musul woon am ci kaw suuf, déviation amul woon ci kaw suuf. Waaye ci jamonoy Nuuxin, lu jiitu Nuux, dafa amoon ay nit ñu baax ñu daan dund. Bi ñu faatoo, seytaane ñëw dugal ci xelu nit ñi ne ñii dey dangeen leen war a defal ay statue, dangeen leen a war a yettal seeni jëmm yu leen di fàttali ñii li ñu nekkoon ngeen nekk sa. Foofee la mbir mi tàmbalee, foofee lañ commencé bàyyi aw yoon. Ñooñee bi ñu defee loolee, def seeni nataal, nit ñu baax ñooñee di Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq, comme ni ko Yàlla nettalee ci Alquran. Génération boobu dem, beneen génération ñëw, seytaane ñëwaat ci ñoom, xamal leen ne ah, ñii dey seen baay yi ak seen maam yi dañ leen doon jaamu. Nit ñi commencé jaamu statue yooyu, nit ñi commencé jaamu nataal yooyee. Déviation daal di am ci kaw suuf, bokkaale commencé am ci kaw suuf. Yàlla daal di yónni yonente Yàlla Nuux ngir mu indiwaat nit ñi ci kaw yoon, yoon wi tax Yàlla subhanahu wa taala bind leen, li war seen digganteeg seen boroom ñu nekk sax. Kon saa su ne loola bu amee rek, Yàlla dafay dal di yónni ab yenente mu ñëw indiwaat nit ñi ci diine ji di lislaam, ndax mboolem yenente yi ñoom ñëpp ci lislaam lañ nekkoon. Lislaam bi ñuy tuddee al islaamul aam, te mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaad lahu bi taa wal xuluusu min ashirki wa ahli, te mooy jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ci weetal ko. Loolu mooy lislaam gu yaatu gi. Mboolem yenente yi ci lislaam googu lañ nekkoon, ci loolee la leen Yàlla subhanahu wa taala yabaloon, mooy ñu wommatu jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ci wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu, ak set ci li nga xam ne mooy bokkaale ak sori ko ak ñoñam. Mboolem yenente yi ci loola lañ nekkoon. Nit ñi nag saa suñu soree jamonoy yenente, da ngay daal di gis déviation yooyu daal di am, ñu bàyyi yoon wa, jaar ci ñàll yi, bokkaale yi di bari, bidaa yi bari, xuraafaat yi di bari, comme ni mu xewee ci siècle yi weesu fii si sax ci al jazira al arabiya di golfe bi, ak ni mu xewee ci mbooleem àdduna.
Nit ñi di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale bari, jël ak Yàlla subhanahu wa taala jalgati ko, di ko defal ay garab, di jaamu ay garab ak i xeer ak i bàmmeel ak i waliyu. Loole tasaaroo ci kaw suuf ci jamonoy Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Loolee fësoon lool ba bi mu génnee fii dem jàngi fu ñuy tuddee Basra, mu gis foofu loole it daldi tasaaroo lool. Ci la taalifee téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid bi nga xam ne moom lañu bëgg a jàngat, moom lañu bëgg a nafar. Dinañ ci ñëw si ak yaatal ci téere bi ak mag gi mu mag. Waaye jubluwaay bi ci laytaay wu jiitu wi mooy xam lan moo waral ñu war a jàng li nga xam ne moom mooy tawxid, ak lan moo waral ñu war di ko nafar saa su ne. Bi nga xamee ne loola am na, mu ñëw woo nit ñi ci wéetal Yàlla googee di àq bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala am si ñun. Ci la taalif téereem bi mu di téere bu mag. Ba tax na mbokki julliti, kon noonu lay amee saa su ne. Saa su nit ñi soree rek war nañ leen indiwaat, rawatina nag sunu jamono ak rawatina sunu gox ya ñu nekk ñun di Sénégal. Ñu gis àq bi di àqub tawxiid, àq bi Yàlla subhanahu wa taala am si ñun, te mooy wéetal ko ci jaamu guñ ko war a jaamu, niñ ko jalgatee ci ay fànn yu bare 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 bari, comme niñ ko junjee léegi, di jublu ci aw nit di leen jaamu, ñii di jublu ci ay bàmmeel di leen jaamu, di leen defal lenn ci ay jaamu Yàlla, ñii jublu ci ay xërëm, ñii jublu ci ay gisaanekat ak i njibarkat, ak fànn yu bare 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 yoo xam ne kuy taxaw di xool li nit ñi di dund ci wàll woowee da ngay daldi tiit. Bu fekkee ne rek am na as tuut lu la Yàlla subhanahu wa taala xamloo ci téeréem bi, ak as tuut lu la Yàlla subhanahu wa taala xamloo ci li taxoon Yàlla subhanahu wa taala daan yónni yenente yi, rawatina sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mission bi ko Yàlla joxoon, mu ñëw fekk waa Makka ci lañu nekkoon 13 at mu leen di woo ci mbir mu màgg moomee, ba nii mu gàddaayee dem Madina, continuer di woote ci loolee ba nii mu génnee àdduna 23 at, bokk sa la mu mujjee insister mbir mu aju ci wàllu lii di wéetal Borom bi subhanahu wa taala, ci jajj nit ñi ci ñuy dem ci bàmmeel yi ak di leen jaamu. Mbokki jullit yi, loole képp ku ko gis di nga yëg wareefu mag wi nga xam ne saa su nekkoon war nañ di sa dellu di ko jàngat. Ba tax na téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid, thème boobu la ñëw di régler, thème boobu la ñëw di régler, maanaam sa dëgg-dëgg wéetal Yàlla moom mooy lan, ak leeral li nga xam ne mooy dëgg-dëggi bokkaale mooy lan, ak jàjj ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, ak leeral lii di jaamu Yàlla àq bi mu nekk àqub Yàlla subhanahu wa taala moom kese, nga xam ne waruñu ko see boole keneen, ak sellal gañ sa war a def, ak wottu ak sori gi ñu war a sori bokkaale ci mboolem ay façon am. Loolee la téere bi ñëw di leeral, dolli ci loolee lépp loo xam ne dafay yóbbu nit ki kadalika ci bokkaale, li ñu tuddee zaraa shirk ak wasail shirk, lépp lu lay yóbbu ci bokkaale, téere bi ñëw na di ko leeral ak di la ko wottuloo, ak lenn ci ay bidaa yi nga xam ne dafay gàkkal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ak lenn ci ay bakkaar yi nga xam ne kadalika dafay wàññi yoolu Képp kuy weetal Yàlla subhanahu wa taala. Loolee lépp téere bi dafa ñëw di ko leeral. Ba tax na téere bii di Kitaabu Tawxid, mbokki jullit yi, li Cheikh al Islam Muhammad ibni Abdul Wahab rahimahullahu taala, dadi téere bu mag, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Ki bind téere bi nag duñ ci ñëwaat ci ak yaatal. Képp ku ci bëgg ak yaatal mën naa dellu ci sunu bind bu njëkk ci bi ñuy sara lii di Thalathatul Usul. Leeral nañ ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, wax lenn ci dundam ak jaar-jaaram ak teggi ay tuuma yoo xam ne aw nit ñu ngi koy teg ci kawam saa su ne. Te loolee mooy sunna Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. Yenente yi mucc ñu ci, nit ñu baax ñi duñ ci mucc. Te mooy képp ku jóg di jéem a jaar ci yoonu yenente yu baax yooyee, faw ay lor yu bare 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 dina tegu sa kaw, faw ay tuuma yu bare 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 dina tegu sa kaw. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax nañ ne njibarkat la, wax nañ ne gisaanekat la, wax nañ ne kii dafa dof, lu ne tuumaal nañ ko ko. Kadhalika mbooleem ñi nga xam ne dañuy jéem a jaar ci yoonam, niñ leen nettalee léegi fi monde bi tolloon ci wàllu shirk ak bokkaale, bi mu ñëwee moom al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala bëgg a delloo nit ñi ci yoon woowee nga xam ne mooy yoonu mbooleem yenente yi. La shakka ne loole du neex bokkaalekat yi, du neex bidaakat yi, du neex suufiyanke yi, du neex képp ki nga xam ne dafa bàyyi yoon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci la ko noon yi daal di tuumale lu ne ñu tuumaal ko ko. Ci lañ indee tur waaw di alwahabiya. Képp ku ci bëgg ak yaatal mën naa dellu ci bind boobe, bind bu njëkk ba, insha allahu taala. Waaye jubluwaay bi mooy leeral fii ne téere bi mu bind di Kitaabu Tawxid, téere jàngale li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, da di téere bu mag lool lool lool. Mboolem boroom xam-xam yi tawxiid yi dëppoo nañ, comme ni ko Cheikh Saleh Ali Cheikh xafidahu llahu taala di waxee ne ajmaa ulamaau tawxid ala annahu lam yusannaf fi lislaami fi mawduihi mithla. Mboolem boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, consensus la, dëppoo nañ ci ne mësuñoo taalif ci lislaam ci thème bu mel nii, téere bu mel nii téereb Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kadalika noonu la ko samahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala daan waxee ne amul kenn ku ko jiitu ku mës a taalif téere bu mel nii, amul kenn ku ñëw ginnaawam it daal di taalif téere bu mel nii. Ba ñenn ñi sax demoon nañ ba ne dafa mel ni xaaj la sax ci Saxiixul Buxaari. Waxoon nañ ci jotaay biñ leen junj léegi di jotaayu Thalaasatul Usul ne bokk na ci li téereem ràññee ko moom Cheikh Muhammad Abdul Wahab, daf lay indil bunt, rawatina Kitaabu Tawxid bi ñuy bëgg a jàng, indil la ci aaya yi Yàlla subhanahu wa taala wax ci bunt boobu, indil la ci li ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Waxam bariwu ci. Ba muy bind téere bi, comme ni ngeen ko waxee léegi, mi ngi ko taalifoon fële sa Basra, mi ngi amoon 24. Amul woon sax ay masail. Masail yi nga xam ne bi mu ñëwaatee fii dolli na ko ci, amu ci woon. Yàlla nee na, Yenente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, loolu kese la woon. Yàlla nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Ba tax ñenn ñi moo tax ñu ne dafa mel ni sax xaaj la ci Saxiixul Buxaari, téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala de Saxiixul Buxaari. Dafa mel ni téere bi xaaj la ci, ndax dañoo niroo ci wàllu woowee. Te Saxiixul Buxaari mi ngi taalifoon téereem ci ñetteelu siècle ba, mi ngi dundoon ci ñetteelu siècle ba. Moom al Cheikh Muhammad Abdul Wahab ñëwoon ci 11e siècle jàpp 12e siècle ci gàddaay gi.
Taalif téere bi niroo seeg Sahih Bukhari ci wàllu buntal ak na muy tëggee ay buntam ak nam si lam say indi si ay aaya ak i xadiis. Moo tax téere bi màgg, mbokki jullit yi. Ba tax na boroom xam-xam yi dañuy wax ne képp ku dégg téere bi ci wàllu tawxid al ibada, peek na li ëpp ci wàllu tawxid al ibada, muy wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu. Képp ku peek téere bi, peek na lu ëpp ci tawxid al ibada, li ka ci dese bariwul. Ndax lii di at tawxid, mbokki jullit yi, boroom xam-xam dañ koy xaaj ñetti xaaj: tawxid al rububiya ak tawxid al ilahiya, ñu koy wax tawxid al uluhiya, ak tawxid al ibada, tawxid al amal, ak lii di tawxid al asma wa sifaat. Lii di tawxid al ibada di benn xaaj ci ñetti xaaj yooyee. Ñu ne la téere cheikh bi di Muhammad ibn Abdul Wahab alayhi rahmatullah, boo ko peegee, peeg nga li gën a bari jullu masaili at tawxid, tawxid al ibada. Ba tax na, mbokki jullit yi, boroom xam-xam yi joxoon nañ ko yitte gu magga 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 magg, lii di tawxid, kitaab at tawxid li cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Ba tax na boroom xam-xam yu bare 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 ci ginnaawam shara nañ ko, commencé ko ci ay sëtam, Cheikh Suleyman ibn Abdillah di sëtam, shara ko ci Taysir al Aziz al Hamid. Kadalika sëtam bu ñuy wax Abdurahman bun Hasan ci Fathul Majid, ak mboolem a'immatu daawa shara nañ ko, ñu bare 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 bare. Ki ñu leen junjoon léegi di Cheikh Saleh Ali Cheikh xafidahu llahu taala, shara ko ci at-Tamhid. Al Cheikh Muhammad ibn Saleh al Uthaymin, ki nga xam ne moom la ñu bëgg a nafar sharaam, mu Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, moom daka daan shara saa su ne, saa su ko jeexalee rek jëlaat ko, saa su ko jeexalee rek jëlaat ko, ngir solo gi téere bi am solo. Ñoom Cheikh al Albani rahimahullahu taala daan na ko shara comme nim daan sharawee lii di Fath al Majid. Kadhalika boroom xam-xam bu mag bi ñuy tuddee Taqiyuddin al-Hilali rahimahullahu taala joxoon na téere bii di kitaabu tawxid yitte ju rëy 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 rëy, ba taxoon na moom it daka daan shara saa su ne, bal daka daan nafar saa su ne. Bal benn bis mës naa dégg benn taalibeem bu doon wax naan, kuñ naan Raysuuni, ne moom day jeexal na lii di kitaabu tawxid, jàng na ko ba mu jeex. Bi mu ko déggee mu wax lool, mu ne ko: amma qawluka annaka akmalta kitaab tawxid fa xasanun jidda. Wax ji nga wax ne jeexal nga lii di kitaabu tawxid si jàng ko, loole day lu rafet la lool. Waaye day mu ne ko: walakin kitaabu tawxid laa yakfi an taqra'ahu marratan waxida. Yëgal ne téere bu mag bii, téere bii di kitaabu tawxid, doyul rek nga jàng ko benn yoon. Bal yambagi an taqra'ahu da'ima. Li war a nekk mooy téere bi danga ko war di jàng saa su ne. Kullama xatamtahu bada'tahu min jadid. Saa soo ko jeexalee rek nga jëlaat ko, commencé waat ko. Mu ne: kama af'alu ana. Xool leen boroom xam-xam bu mag bi di Taqiyuddin al-Hilaali, nga xam ne yenn boroom xam-xam yi dañ doon wax ne sax moom mujaddid la ci li Yàlla subhanahu wa taala dajale ci moom ci xam-xam ak yenn fànn yi nga xam ne néew na mu dajaloo ci nit. Nee na moom noona la daan def, saa su jeexalaan kitaabu tawxiid rek daka daan jëlaat ci nafar ak settantal. Mu ne li anna annaasa daiman fi xaajatin ilay. Mu ne nit ñi saa su ne dañu aajowoo téere bi. Li yastayqina al muwaxid wa izdaada rusuxa. Ki daan wéetal Yàlla dafay gën a dolleeku Lii di yaqiin, di conviction ci li mu nekk, gën a dëgëral ay tànkam ci li mu nekk. Waaye wali yarji al mushriku an shirki, ki nekk ci bokkaale mën a génn ci bokkaale yi mu nekk. Bu fekkee moom nekk nag aw ñoñ ñoo xam ne dañoo nekk ci lii di bokkaale, ñu mën see génn, mu mën leen see dimbali. Kon mbokki jullit yi, ci la ñuy gisee am solo gi nga xam ne téere bi am na ko solo. Boroom xam-xam yu bari dañ daan dénkaane talabatul ilm, sàkkat xam-xam yi dañ ko war a mokkal. Suñ ko mokkalee ba noppi, dañ ko war di nafar saa su ne ak a settantal ngir lamu làmboo ci njëriñ. Ba tax na mbokki jullit yi, loolu moom moo waral jotaay yi ñu bëgg a sumb ci nafar téere bu mag bi di kitaabu tawxid, waaye ñu dimbandikoo ci shara bi ko benn borom xam-xam bu mag biñ leen junj léegi ne moom saa su ne daka daan shara. Ci shara yooyu mu ko daan shara lañ ko dajale, lañu dajale shara yi mu ko daan shara, téere bu mag bi dal di koy mool, muy Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala, mi nga xam ne boroom xam-xam bu ñépp ràññee la woon ci jamono yu mujj yi, nekkoon mufti ci gox yi di Arabie Saoudite, nekkoon mufti bu mag ba. Mi ngi juddu atum 1330, 1330 ci gàddaay gi, faatu atum 1420, 1420 ci gàddaay gi, dundu luy jege 90 ans yoo xam ne lépp ci xam-xam ak woote ci xam-xam ak jàngale la ko def. Mbooleem xeetu lislaam ci jamonoom ak fuñ mënti nekk ci àdduna, al umma al islaamiya ñépp a ko ràññee woon ci ay jikkoom ak xam-xamam ak yitte gi mu joxoon jullit ñi ak fuñ mënti nekk ci àdduna. Ba moo tax yenn boroom xam-xam moom it seedee lan ko lii di at tajdid, ne mujaddid la woon. Bal sax ñenn ñi dem nañ ba ne moom day jamonoom dafa mujj rek, waaye ci ak mbaaxam ak xam-xamam ak jegeem borom bi subhanahu wa taala, dafa mel ni siècle yu jiitu ya la bokkoon. Dafa mel ni ci siècle yi jiitu ya, muy asalafu saalih, ci la bokkoon, waaye jamonoom dafa mujjee rek, dafa mujjee ñëw. Moom Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala, shara gi mu shara téere bi, li tax ñu tànn ko, ndax dafa ràññeeku ci moom ci ay sharaawam, jubluwaay bala lay jox. Maanaam bu ñëwee ci buntu bi nga xam ne moom la borom téere bi indi ci li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wax, indi ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moom Cheikh Abdul Aziz dina la ko sharaawal shara goo xam ne dina la ci jox jubluwaay bi ak sa dëgg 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 lan moo waral borom téere bi indi lii ak lan nga ci jëriñoo ca dëgg-dëgg, lan mooy jubluwaay bi, ci ay kàddu yu tënku yoo xam ne kenn ku ne dina ci mën a jëriñu. Looloo tax ñu tànn sharaam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a jottali ca dëgg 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 li nga xam ne mooy jubluwaayu kitaabu tawxid, ci ni ko borom téere bi nammee woon ak ni ko borom xam-xam yi sharaawe. Ba tax na mbokk jullit yi, kon ñuy delluwaat di wax ne jotaay bu njëkk bi laytaay la woon ngir leeral yitte bi jullit bi war a jox lii di xam-xam, rawatina xam-xamu diine, rawatina xam-xamu wéetal borom bi subhanahu wa taala, di tawxid bi tax Yàlla subhanahu wa taala bindu ko. Waaye ñu leeral ci lan mooy téere bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jàng nafar ko, ak ki ko bind, ak téere bi am solo gi mu am solo, ak boroom xam-xam yitte giñ ko joxoon. Ñu xam ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne tey lañ ko gën a soxla, waaye ñu nekk ci réew moo xam ne di sunum réew di Sénégal, soxla nañ ko lool lool lool. Mbooleem wootekat yi, War nañ koo jox yitte ju rëy a rëy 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 rëy, bañ a bokk ci jamaat yi nga xam ne ak mbooloo yi nga xam ne ak wootekat yi nga xam ne dañuy néewal ak a minimiser lii di woote jëmale ci tawxiid, ak ñàkkal fayda lii di jàngale téere tawxiid yi, ak di ci wax ay kàddu yu ñàkk teggin naan suñ leen fekk rek tawxiid ngeen di wax, wala usulu thalaatha, wala kitaabu tawxiid. Ñooñee sa dëgg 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 dañoo réer, wala ñu nekk ñu jàdd yoon ci wàllu hawa, waliyadu billah. Ndax képp ko xam mission yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala joxoon yenenteem yi, te ñu leen ci léegi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi leen mujjee, dundam yépp mu def ko ci loolee. Nga gis nit ñi la ñuy dund tey kadalika ci wàllu sore lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ba noppi ngay ñàkkal fayda lii di woote jëmale ci tawxiid. Yaa ngi ci lu rëy rëy rëy, yaa ngi ci lu màgga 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 màgg. Yoonu daawa, mbokki jullit yi, yoon wa yenente yi jaaroon rek moom mooy yoon wi daa'i bi war a jaar, wootekat bi foofee rek la war a jaar. Bis bu jaaree feneen ak di rafetlu aw yoon, di rafetlu ay mbir ngir jaar fa ngir ne dafay woo nit ñi, mi ngi nax boppam. Ay lor rek lay indi ci lislaam, ay musiba rek lay indi ci lislaam, ndax bàyyi na yoonu yenente yi. Te mbooleem yenente yi Yàlla subhanahu wa taala yónni woon dañoo joxoon lii di tawxiid yi te ju rëy rëy rëy, seen daawa moom moo daan jiitu, moom moo daan jiitu. Kon nañu dellu jàngal nit ñi lii di pas-pas bu wér, ñu xam ne loolu moo leen di jëriñ tey tey tey. Ñooña ngay woo di leen yóbbu ci yeneeni mbir lu dul tawxiid, ku ci faatu woon lañ koy njëkk a laaj mooy loolee. Kon bu fekkee sax am nga yërmande ci ña ngay woo, am nga ñeewental ci ña ngay woo, na nga leen jàngal li war a jiitu ci ñoom muy tawxiid, leeralal ko ci ñoom. Ñaata nit tey ñoo nekk di jaamu ay bàmmeel? Ñaata nit tey ñoo jublu ci ay nit di leen jaamu, di leen jox li Yàlla subhanahu wa taala moom? Ñaata nit ñooy jublu tey ci ay gisaanekat ak i seetkat ak i njibarkat? Bal ñu weesu foofee lii nga xam ne sax mooy tawxiidu rububiyya bi nga xam ne nekkul woon sax problème ci yéefar yi yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon. Tey aw nit di taxaw di woote woo lool di rububiyya, te mooy mbir yi nga xam ne Yàlla rek moom moo ko man, moo koy def, moom moo ko jagoo. Aw nit tey taxaw di ñu koy jiiñ loola, wala moom si boppam muy woote woo loola, loola sunu réew nga koy gis. Ba tax na kon wootekat yi war nañoo yëg loolu, war a joxaat lii di jàngal nit ñi lan mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala, jox koy ju yitte ju rëy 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 rëy. Kon loolu moom moo doon jotaay bu njëkk bi di woon aw laytaay. Inchaa allahu taala ci jotaay yi di ñëw saa su ne dinañ jéema jàng benn buntu ci bunti kitaabu tawxid. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.